Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Non, toujours du dara rek, xam làmb ji fu mu toll la. Et puis suma mag daf may asungom, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga. Xam nga tey sama yaay nekk fi mooy suma yaay. Exactly. Et puis xam nga ñaax na ma, xam nga am na lu fu ma laal, xam nga wax na te tam en plus tamit xam naa combat bi déjà ni ndam rek moomu ci jikk. Ok, tey bu doon Bakel, bu doon maanaam jaasi, bu doon leneen la sax, xam nga damay pare pour joxe ko, xam nga. Mais nag dama xam ni tamit aussi Yàlla moom moo yor ndam. Xam nga di nga entraîné def la war yëpp, mais ndam yëf Yàlla suñu borom la, moom mooy xool ku ko neex mu jox la ko. Defaluñu Yàlla lu tax mu jox ñu ndam, mais tamit aussi suñu adversaire xëy na deful Yàlla lu tax mu xañ ko ndam. Ndam moom yëfu Yàlla suñu borom la, da ngay def li ngay war a def yëpp rek, mais ndam yëfu Yàlla suñu borom la. Toujours nag su may génn nga xool si ginnaaw yaatu, nga xam lu lay xaar, parce que tey làmb ñaari bët ñoo fa nekk, ñaari façon bët moo fa nekk. Bët bi ñëw pour gis sa ndam ak bët bi nga xam ni dafay ñëw pour xool sa défaite. Bët bi ñëw pour xool sa ndam, lépp lu mu la jare ci bis bi war nga rey sa bopp ba tey bët boobu am mbégte. Mais bët bi ñëw tamit pour xool safaan bi, war nga mën a rey sa bopp pour bañ a am gàcce. Li mu motiver mooy ñi bëgg Eumeu Sène te Yàlla suñu borom kese tax, 100% yi, maanaam pas false, vrai yi. Waaw, ñi xam ne tey booy génn sa gàlle jàkkaarloog ñoom, da nga xam ne tey ñii bu ñu yoroon ndam doo entraîné.
Waaw.
Am na ci ñoo xam tamit di jël seen yëkkati seen alal, ku ci mel ni Ibou Abdou Karim Sall, suma ñaareel bi xarit Taraza, maa ngi koy nuyu bu baax. Exactly. Xam nga ku ci mel ni ministre des sports, xam nga Isaaxa, tey maire de la ville Abdoulaye Timbo, tey ñi nga xam ne tey dañuy jug uniquement jël seen alal def ko ci, xam nga sonn ci yow ak këcc yi, ak ñi nga xam ne tey dañ lay bëgg te mosoo leen gis, ak ñi nga xam tey lu mu métti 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 boo gersoo gis leen. Parce que lu may wax tout le temps rek, làmb ñam naa ci victoire, ñam ci défaite, noo ko ñam ci làmb, xam naa ñaari lu muy saf lu dëgg. Daanu naa fi tamit jël bu métti, ñibbi toog. Vrai 100% yi rek ngay gis si biir nit ñi, da ngay ràññee say biir nit.
Ba tey ñu gis ni que yaa ngi doon wax ni que yow combat bi nii da nga cee xaw a wét, mais démb gis nañ ki nga xamante ne moom tamit doomu Pikine la, Boy Niang, mu ñëw tuus ak yow lu rafet, gën laa dooleel.
Non, man làmb bi wéetuma ci. Wéetuma, ñoom su may rakk lañ. Man maa la war a boot. Man maa war a tëdd ñu jaar sama ginnaaw jogate ma. Loolu amul problème anyway. Ok. Suñ ñëw rek damay jàpp ni ñàkk jot la. Et puis man maay mag, man maa war a wane loolu yoon bi ñuy jaar. Waaw, boo njabootee moom di nga boot lu ne, xam nga exactly loolu la. Mais Yàlla xam ne jàpp ma ci kenn dara, xam nga mënu ma wét ci làmb. Man làmb su ma ci mënoon naa bàyyi ba heure ba jot ma yor suma satala lañang Habib gàddu leen satala bi ñu dem. Wallaahi du ma tiit, du ma ci yox yoxi, du ma ci am sax xel ñaar, parce que dama ko tarbiyu, dama ko jàng ba maîtriser ko. Évidemment, mais nag tamit aussi soo xoolee man suma côté tribune dafa fees dell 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 dell. Xëy na adversaire bi muy indi tamit aussi que ni xëy na ay supporters am des nañoo ñëw. Kon ñu ko mën a waxee quoi. Ok, di wax tamit aussi waa Mbour que ni Bombardier defal na lu ne. Wallahi da ngay am sax ci moom benn ñemante yërmande. Parce que boo déggee li mu wax ne guddi guddi Mbour, guddi guddi Mbour, loolu wax la kon ko nanguloo di waxee li mu guddi guddi Pikine laay fanaan. Ok, Kon tey jaar nu mu bëree waa doomu Mbuur yëpp nekk ci ginnaaw ma affaire boobu ñun mbër yëpp kenn rafetlu wuñ ko, nañ ko war a supporter. Mais man boo xoolee suma côté tribune yëpp dafa fees. Du dëgg. Te tamit aussi lu may wax rek, 100% yi ñoo ma gënal fals yi. Non, Gambie aw ma seen fay. Parce que bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Ok, waxuma la 100% mi ñoom 200% lañ. Maam défaite, maam victoire, dañuy ñëw. Kon Gambie même après làmb suma relation ak sumay dama leen di jàpp. Parce que Yàlla moo def ñu bëggal ma sama seen bopp. Man tamit ma sopp leen trop. Su ma daanee Gambie, oto yëpp ñëpp ay génn. Day mel ni fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Sama mbokk joolaay kon muy wax rek, man asampuloo laa, jarbaat laa si ñoom. Parce que suma yaay joolaa la, suma papa séeréer la. Kon jaadoon mooy bëri samay mbokk joolaa ñëw taxawuma toujours la. Mais Gambie moom mention spéciale parce que vraiment dem fa moom mënu ñàkk quoi. Dem fa moom mënu ñàkk quoi. Non, Eumeu Sène Balla Gaye mun na yomb. Mais mu yor ay bant sax da gis ku teq ku dóor moroomam bant.
Ah, loolu mooy lan léegi?
Non, xam nga lu tax mënu yomb mooy Balla Gaye jeexal na Pikine. Ban mbër Pikine nga wax te Balla Gaye daanu la tawul si kaw? Mbër Pikine yëpp la daan. Balla Gaye fu mu bu ma daanee fa la Pikine jëm. Moo tax maag moom du yomb. Parce que man kon lu may wax rek ji nga jàmbaar. Man couleur Pikine laay défendre. Donc nag am naa supporter fépp. Bu dëgg. Bëri naa ay soppe diaspora bi ak fépp ci àdduna bi. Moo koy sant Yàlla suñu borom parce que deful mu lu tax Yàlla suñu borom def ma ci xol doomu aadama yi ba ñu bëgg moom du dëgg. Mais daal couleur Pikine dama koy défendre. Lépp lu may gis ni tey ci wàllu làmb wala ci wàllu sport que ni gis naa ni bu duggee dina am dara lu muy xajamal Pikine, dama ci dem ba jeex quoi. Maanaam ku dugg biir Pikine rek yow maa ngi yow moom noppee nañ am jàmm quoi. Waaw, parce que damay bëgg doom Pikine fu mu génn firi quoi, damay bëgg xam nga ñu nekk ay dara comme ba Pikine moom ay vainqueur ñoo fa nekk quoi, ay champion, ay vainqueur lañ quoi. Waaw, parce que bërikat la Balla Gaye, mbër bu complet la. Parce que tey mbër dafa am ay caractère, ay qualité yu soxla ci moom pour nga xam ni kii champion la. Parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar. Boo xoolee ci wàllu bëre, ku mën a bëre la. Soo xoolee ci wàllu sañ-sañ, mbër bu am audace la. Soo xoolee li mu la signature bu ñëwee da koy appliqué. Mbër mu yaatu ginnaaw la, macha Allah. Tamit yor na bind bi, yor na bind bi, du dégg. Ah waaw, non kay xanaa dañ koy buuñaa kay nga mën a wax rek. Non, man moom xam nga man moom damay delloo lépp ci cosaan rek. Waaw, combat boobu moom maa ngi ñaan Yàlla ñu fekkee ko jàmm. Ñëpp kenn bañ a manqué. Xam nga ñu tal ko te fekkee ko. Mu doon combat bu neex neex neex. Moo amee technique tamit aussi da cee bokk à 100%. Waaw, parce que loolu gis ko nii dina yomb ci bët. Mais boo xamee bëre, soo xoolee gestes yi wala nga xool li mu bëre, maanaam dafa tuuti mais dafa riche. Waaw, loolu nag bërekat dëgg moo koy mën xam quoi. Loolu kay kenn mënu ko dindi moom, loolu moom Yàlla dogal na ko ba pare moom. Bu dee ci wàllu couronne nag moom doo mun a nekk roi des arènes. Ok.
Waaw.
Exactly, mais ci fekkee ci wàllu pay.
Waaw.
Non, kooku moom carte gi leer na. Balla Gaye boo xoolee, astafurlah, Modou Lo man la daan nekk roi des arènes. Man la daan deux fois nekk roi des arènes. Mais ñu suñ biir dañ daan te ñaata yoon. C'est comprendre lu bëgg wax. Voilà, maanaam suñu deux deux yooyu. Man dama leen fa bàyyi dem uti yeneen carte teg ko na le. Dama leen, voilà, exact gërë. Voilà, exactly, parce que tey ñu daanante nañ deux fois, mais Bombardier moo ñu tàqali tout le temps. Parce que Bombardier dafa daan Balla Gaye deux fois. Daan Modou Lo. Ñëw ma daan ko deux fois. Non, bu dee roi des arènes moom, Modou Lo mooy roi des arènes. Ok.
Mais roi des VIP.
Non, loolu moom beneen affaire la. Kooku Waaw, kooku loolu Yàlla.
Yaay roi des VIP daal.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle.
Mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.